Waaw kay, aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Ñu ngi leen nuyooti yéen ñii di ñi nga xam ne yéenay suivre seen bii di TV Junudullah. Ba tey ñu ngi nekkati ci liggéey bi, ci liggéey yu am solo yi nga xam ne moom lay TV Junudullah di def ak yéen. Tabaarakallaahu, ñu toogateeg sëriñ bi Maulana Mamadou Diouf ata allah albaqa, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd loolu ànd ak wér ak wérle. Tabaarakallaahu, tey ñu ñëw nag ci ay question yu am solo, waaye ci waxtaan wu am solo, muy lan? Wàllu politique. Politique nag ku ko xam xam ne maanaam tabaarakallaahu sunu réew mi jaxasoo na fi lool lool. Ñu ñëw incha allah mu leeralal ñu fi lenn ci wàllu politique. Ginnaaw ba mu nuyoo ba pare, incha allah ñu ñëw si question yi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem àdduna, waaye mboolem kuy seetaan site bi rek ñu ngi leen nuyu di la ziar, te di am mbégte ci yéen, di am ngirmande ci yéen bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawfiq, ba lépp lu ñu bëgg a waxtaane mu dugg ci biir xolu jaam yi. Waaw, alhamdulilah, bismillah.
Macha allah, alhamdulilah. Kon tabaarakallaahu, yéen ñi safoo télé bu mag bii di TV Junudullah, ba tey ñu ngi ci waxtaan wi incha allah, di politique rek lañ leen fas yéenee duggal tey. Tabaarakallah, sëriñ bi, ñu gis ne politique si suñ jamono ji ak si suñ réew mi, ndax politique dagan na wala bu fekkee ne ni koy suñ réew mi dafee, est-ce que nun lañ war a defee politique, wala politique daal nan lañ ko war a defee bu fekkee ne dagan na tamit, incha allah nga leeralal ñu ci loolu.
Waa, alhamdulilah, sang bi, politique dagan na ci lislaam, ndax àdduna lépp ba àdduna jeex lépp politique la. Waaye nag dafa am loo xam ne politique la, waaye dafa am loo xam ne moom beneen xaal la, mooy leneen la tudd, waaye loolu du politique. Mooy li nekk ci réew mi. Bi maanaa loolu moom du politique, loolu beneen mbir la. Waaye amma politique moom dagan na. Lanay politique? Politique masalan mooy nga xam ne lii di alquran la masalan, lu baax la, lu sell la, waaye nu may def ba gëmloo ko nit ñi ba ñu xam mbaax gi ci nekk mën ko topp. Suba loolee ngay def ba nit ñi mën a xam alquran, mën ko gëm topp ko, loolu mooy siyaasiya bi maanaam loolu mooy politique. Réew mi de man xam naa li koy doxal te mën naa koo doxal, waaye yan projet laa war a teg ba nit ñi xam ne man réew mi buñ ma ko joxee mu mën a dem, te lépp tegu ci dëgg, tegu ci yoon. Looloy politique. Waaye am maa loo xam ne nag da ngay ñëw pour nax nit ñi, gëm loo leen loo gëmut, wax leen loo dul def, loolu ay kàcc la. Loolu moom du politique. Loolu ci beneen xaal la dugg.
Loolu moom baaxul.
Loolu moom dafa xaraam. Bu ko defee moo tax li ëpp ci suñu réew mi ñoom ni ñu koy defee loolu dafa xaraam, ndax loolu du politique, loolu ay kàcc la tudd. Waaye politique rek mooy yow man am naa yoon boo xam ne yoon bu mun a développer réew mi la, yoon bu mun a yokk réew mi la, am naa xam-xam boobu man, léegi nu may def ba mbedd mi xam ko, ba penc mi xam ko, may leen kaay leen, ñu ne aca waxal, nga teg sa projet, nga ne te fekk projet yooyu nekk dëgg ci yow, nga won leen ne nii laa bëgg a def ak nii ak nii ak nii ba mu jeex. Bu ko defee loolu rek mooy politique, ni ngay def ba nit ñi convaincre nit ñi ba ñu xam ne yow am na xam-xam boo yor boo xam ne mën na defar réew mi, ndax li ngay wax ak li nga teg ku ko teg ci réew mu mun a dem. Loolu rek mooy politique. Politique nag dafa yaatu. Xataa ba conférencier bii nga xam ne day toog di conférence sax day politique, ndax lu muy political, islam lay political. Mu ngi wax nit ñi islam baax gi mu baax, waaye yërmande gi mu xam, waaye mbaax gi ci nekk, njub gi ci nekk, mu koy wax nit ñi ak façon ba mu koy waxee ngir convaincre nit ñi ñu gën a mën islam. Loolu sax politique la. Waaye daara ji nga samp di jàngale sax, loolu sax politique la. Waaye ak leneen ak leneen ba mu jeex, politique dara génn ko. Waaye amaa nag ñun ni ñu koy defee ci réew mi nii, loolu moom du politique. Alhamdulilah rabbil
Macha allah. Kon daal buñ la déggee, àdduna yëpp politique la.
Lépp politique la.
Àdduna yëpp politique la, alhamdulilah.
Tabaarakallaahu, mel ni loolu moom leer na nañ ñi. Kon ni ñu war a politiquer loolu leer na. Waaye ñu gis beneen fànn, ñu gis ne léegi rey bakkan yi bëri na lool lool, ngir li ko waral politique kese la. Ndax rey bakkan yooyu war na am ci politique, wala tamit danger bi nekk ci ki nga xam ne moo faat bakkan, loolu tamit incha allah bëgg nañ nga defal ñu ci ak leeral.
Waa alhamdulilah, rey bakkan bi bëri na. Ñëpp di wax ne bi maanaa ngir politique la, waaye damay wax ne ngir bon. Waaye politique kay jarul rey bakkan.
Waaw.
Waaw, kon loolu leneen, kon loolu leneen la. Waat mooy li ma waxoon ci gannaaw, ma ne politique suñu réew, loolu beneen xaal la. Waaye du xaalu politique. Waaye loolu beneen xaal la. Ndax rey bakkan ngir falu, rey bakkan ngir am tur, rey bakkan ngir am daraja, loolu moom du politique. Loolu jikko yéeféer la. Waaye jikko jooju dafa génn islaam, jikko ji dafa génn mbaax, waaye jikko ji dafa génn gore, dafa génn nite. Kon jikko jooju beneen jikko la, waaye du jikko politique.
Waaw.
Déedéet. Politique rey bakkan amu ci yoon. Ñu rey bakkan ngir falu, loolu politique, loolu beneen xaal la tudd. Maanaam beneen ci xaalu mbon la bokk. Waaye ci xaalu kéeféer la bokk. Waaye ci beneen xaal la bokk, waaye bokkul ci xaalu politique. Te ñun ñëpp ñu bokk xam ne benn bakkan boo rey te reyoo ko ci yoonu lislaam, sa pay rek mooy jahannama.
Waaw.
Loolu alquran saxal. Képp koo xam ne rey nga bakkan te fekk yaa ko tey te reyoo ko ci yoonu islaam, sa pay mooy safara. Te ñoom ñëpp ñu bokk xam ne aduna bii yàggul. Lépp lu ñu fiy xëccoo, war nañoo gis ne buñ xoolee am na ko leen ko ëppoon fuuf, anamu dem na. Te léegi foo jëm? Yow ma xiyaam luñ lay fay say jëf. Ana bakkan yi nga doon rey? Alquran wax ne wa idal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Waaw, bakkan yii ngay rey, bu ëllëgee yawmal qiyaam ñu lay waa bakkan yi ban bàkkaar lañ defoon ba tax nga rey leen, looy tontu?
Waaw, dara de. Waaw.
Amoo lenn loo xam ne da nga ko mën a tontu mu sax.
Te li ci gën a danger ay xale yu ndaw lay doon.
Ay xale la ñuy rey. Maanaam ngir ne bu ma ko reyee gañe, te bu fekkoon ne ku rey nit gañe, xanaa kon ñëppay gañandoo.
Waaw, wallaahi.
Kon rey nit taxul a gañe kenn. Boo bëggee gañe réew mi, da ngay teg say projet, nit ñi am ci confiance, wóolu la, wóolu say wax, wóolu say projet, man la wooteel. Waaye nga wone lu leer, wone dëgg. Waaye rey bakkan yi taxut a falu kenn. Loolu ay caaxaan rek la. Nit ñi ñoo koy gëmloo nit ñi rek. Waaye boo reyoon 100 bakkan te Yàlla waxul ne da ngay falu, doo falu. Nguur Yàllaa ko moom, Yàllaa koy jox ku ko neex. Waaye Yàlla mu ne maa koy dindi ci ku ko neex. Kon Yàlla ku ko neex rek la fiy teg. Waaye nag na nga def ay sabab. Waaye Yàlla ci ku ko neex rek lay roccee nguur jox ko keneen. Kon bakkan yi ñu rey nañu xam ne islam d'accord ci. Te ñi koy def yëpp li ëpp dañuy wax ne ay jullit lañ. Waaye ñooñee ñuy fay ñuy rey bakkan yi pour yóbbul leen ci ñi nga xam ne ñu ne dañoo bëgg a falu yoo. Nañu xam ne ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy yónni, ñu yor oto yi ak moto yi di rey nit ñi. Nañu xam ne ñoom bàkkaar ba ñoom ñoo ci ëppale ñëpp. Te nañ yëg ne ñoom ay jullit lañ. Nañ yëg ne xaalis bi ñu leen di fay balaa weer mu jeex.
Wér na, waaw.
Nga faat bakkan. Est-ce que xam nga waajuram kooku lan la ko naroon a jëriñ? Waaye est-ce que xam nga li nga yàq? Est-ce que xam nga lan la waroon taxawee ci islam ba? Ak yooyu ba mu jeex ba mu jeex. Kon ay milliards buñ la ko fayoon, yow mbokk julit, bu mu la jaral mukk nga ne yaa ngi dem di faat bakkan pour jox ko nit mu dagg ay cëram ngir ne dafa boo falu ji. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Mbokk yi, loolu Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Te ñu xam ne loolu bokkut ak islam, waaye àndul ak lislaam, waaye àndul ak mbaax, waaye àndul ak njub. Li fi xew nag, ñu ñëpp nañ delloo ci xel yi, delloo ci xol yi, te xam ne ñun ñoo tànn lislaam muy suñu diine. Lépp lu islaam wax nañ ci ne, lépp lu islaam waxut nañ ko bax. Politique dagan na, politique nit ñi mën nañ koo def, waaye nag nañ ko defee ci yoon boo xam ne yoonu mbaax la, yoon wu sell la, yoon wu jub la. Bañ a rey bakkan, bañ a xasante, bañ a xottihante xorma, bañ di jël nit di ko tëj ci lu dëgg ngir ne bu fekkee ne génn na dina ma sonal wala nangam ak nangam. Yooyu yëpp bokkul ci politique. Yooyu yëpp maanaam bokkul ci loo xam ne ak mbaax la. Kon daal maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci langue politique bi, maa ngi lay fàttali, di fàttali sama bopp ne la nga fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, waaye fàttaliku say mbokk, Waaye fexe ba def ak mbaax, waaye fexe ba def ak njub, boo xam ne bu ëllëgee yawmal xiyaam doo ci am lépp lenn loo xam ne yaa ngi koy lay ci sa kanam borom subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla mu jubal xol yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Def jàmm.
Amiin.
Def sutura.
Amiin incha
Képp koo xam ne sa xol jeng na, Yàlla jubbanti ko ba mu gën a jub teguwaat ci yoon.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla defal ñu loolu.
Amiin incha Allah.
Alhamdulillah.
Macha Allah, alhamdulillah. Kon sëriñ bi, tabaarakallaahu, mel ni politique bi ni ñu ko leeralalee leer na nañ. Politique moom amul lenn loo xam ne xaraam na ci, waaye ni ñu koy defee kon loolu la wax ne daal nekkul loo xam ne lu jaadu la maanaam. Waaye tamit incha Allah ñëw na si rey gi nga xam ne moom moo xew léegi tamit ci réew mi, leeralal nañu fa tamit maanaam ne rey baaxut, waaye rey tamit ngir politique loolu moom nekkul politique, waaye rey tamit bokkul ci politique. Waaye ay bakkan yu ndaw a ndaw tabaarakallaahu yoo xam ne xamuñ loo lu ñu war a taxawee ëllëg ñu ray leen tamit, loolu lu danger danger la. Kon tabaarakallaahu sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga dénk li nga war a dénk tamit ndaw réew ñi. Ku xam ndaw nag xam ne lu ama am solo la ci réew. Tabaarakallaahu, incha Allah yóbbalu ndaw ñi.
Ndaw ñi li ma leen di dénk rek mooy ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax lépp luy xew ci réew mi rek ndaw ñee koy xewal. Bu ko defee nag bu ragal Yàlla xamee rek réew mi jub. Kon li jiitu ci ndénkaani rek mooy nañu ragal Yàlla subhanahu wa taala, waaye nañu defee ay ndénkaaneem, waaye nañu bàyyi ay tereem, waaye nañu fexe jàng téere Yàlla bi subhanahu wa taala, waaye nañu fexe jàng shariatul Muhammad te maam tegu ci. Ndaw ñi bu ñu defoon loolu rek réew mi jub, ndax ndaw bu ñu jubee rek réew jub, waaye ndaw bu dëngee rek réew dëng, parce que réew ndaw a ko yor.
Wér na.
Te ndaw li mooy nekk mag ëllëg, ndaw li mooy nekk président ëllëg, mooy nekk imam ëllëg, mooy nekk keneen ëllëg, mooy nekk keneen.
Wér na.
Kon moom bu baaxee ci ndaw rek bu magee baax.
Waaw.
Waaye nag bu ndaw baaxul mag du baax.
Wér na de.
Kon la ñuy dénk ndaw ñi mooy ak njub, waaye ak jàng, ak dem uti xam-xam. Bañ ko def comme niñ koy waxee dañ koy lijjanti.
Waaw.
Réew kenn du ko lijjanti, réew xam-xam moo koy yor. Réew xam-xam moo koy yor. Kon nañ dem jàngi uti xam-xam. Bépp fànn xam-xam bu nit di jàng ñu jàng ko xam ko. Subaa loolu mooy def ilmu kulli shay'in afdalu min jahliha. Fànn bu mu mun a doon xam ko moo gën nga réeree ko. Kon ndaw ñi seen ndénkaane loolu rek la. Nañ fexe xam te jub te ragal Yàlla.
Macha Allah.
Loolu bu xamee ñaawte bu ñu gis nii yëpp dafay deñ.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal ñu ko.
Amiin yaa rabbi.
Defal ko ndaw ñëpp.
Amiin.
Defal ko mboolem jullit.
Amiin amiin.
Ñu ngi sant di gërëm.
Alhamdulilah.
Di wax ne alhamdulilah rabbil alamin. TV Junudullahi ca kaw ca kanam.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla mu dem ba àdduna.
Amiin.
Incha Allah Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah.